Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yeneen ni topp ci Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni ñel na actualité, waaye lépp loo xamante ni soxal na réew mi, réew mi bëgg nañ ko xam, ngeen ci ànd ak Sénégal 7. Sénégal 7 di ci ànd ak yéen tamit ci lépp loo xamante ni seen bànneex la ak lépp loo xamante ni naqar la bu jëm ci yéen. Tey nag lu ñuy tàmbalee du neex, mooy dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñu jóge, waaye ci moom buur boobu la ñuy dellu. Ba tax na sunu yaay, sunu maam, sunu lépp, sunu tanta, sunu umpaañ, moom soxna Absa Dieng delluwaat na ca boromam ga mu jóge woon, nga xamante ni ñun ñëpp ca foofu la ñuy delluwaat. Tey gis ngeen naqar bi nga xamante ni depuis démb moom la ñu fanaanoo, muy soxna soo xamante ni soxna su soro woon na ci ñun, soxna soo xamante ni soxna su daan bégal Sénégalais yi la. Tey sunu borom jël ko ci suba, ni ma leen ko waxee, Sénégal 7 ci seen yitte ak lépp loo xamante ni soxal na leen, jógoon na ngir dem jëlal leen lépp loo xamante ni ajo woon na ca dëj ba nga xamante ni moo doon am maris ca këram. Waaye ba nu demee fekk nañ fa ay njabootam, ñoom it ñu jëloon décision ngir bañ benn organe boo xamante ni dina jël loolu nga xamante ni moo fay toxoo. Loolu moo tax nu ñëw fii ci Zac Mbao, fekk fii ki nga xamante ni benn la boo ko tuddee Jooda Mbaye, di ku xam soxna soosu muy wëllëreem, ñoom ñaar nu am fu nu jaar. Moo tax tey nu seet si ko ngir fas yéene waxtaan ak moom, mu nettalu nu tuuti ci souvenir yi nga xamante ni dund na ko ak soxna soosu nu dëddu, muy soxna Absa Dieng. Soxna Jooda, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nuyu ak mbokk internet yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ziyaar ki nga xamante ne moom moo kilifa gi nekk foofu ci Sénégal 7, ñu Pape Ngagne Ndiaye. Di nuyu soxnaam madame Ndiaye. Ñu doon ay xale nangoo nangoo liggéey, gëm seen bopp. Muy ku baax nag, ku am personnalité. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat mu yeggaleeg sagoom, moo ku ko yéeneeg yéen ñi liggéey ak moom yépp. Tey nag ngeen may laaj ci koo xam ne dem naa ba foofu, mais nit ñi, macha Allah, kenn mënul gis kenn, kenn mënul xàmmee kenn. Dañuy mujj def demi tour ba mu féex, ñu dem ziyaare ji ay mbokkam, jaale leen.
Dëgg la soxna Jooda, muy lu metti loo xamante ni xam naa ni wax ci moom dina xaw tiis tuuti, mais dina la ko forcer ndax gis nañu fi mu toll nii yaa ngi bajantu bu baax a baax a baax di xëccoonteeg rangoñ yi nga xamante ni mu ngi bëgg génn. Mais dañu lay laaj, bi nga xamante ni dégg nga soxna soosu nu tàggale ko, lan la la def soxna si ci bi nga ko yëgee ci saa si?
Démb Kolle dama jékki-jékki sama téléphone sonné. Kolle laay daal di ne ma: "Jooda, namm naa la." Ma ne ko: "Maa la raw." Mu ne ma: "Mbaa yëg nga li ma yëg?" Mu ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ma: "Absa Dieng." Ma ne ko: "Kuy Absa Dieng?" Mu ne ma: "Absa Dieng menn." Ma ne ko: "Lan moo dal Absa Dieng ba nga may woo naa man Absa Dieng?" La ma ko wax bëgguma ko nettali, ndax boobu yëf yi jëlee na ma kaw lool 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 lool. Ndaxte buñ lay laaj ci nit, buñ lay wax ci nit du moins mu génn àdduna, sa xol du neex.
Dëgg la.
Rawatina nitu Yàlla.
Ndeysaan.
Rawatina nit ku baax, ku uufoon njabootam. Rawatina nit ku fonkoon ay waajuram. Rawatina nit ku fonkoon ñi muy liggéeyal. Ku am diine, ku teey, ku dal, ku am personnalité. Suuf am na gan tey. Ndax Adja Absa dañ koy ñaanal rek Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin.
Ci barki Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nit la koo xam ne da doon liggéeyandoo ak ñun. Des fois di nga liggéey ak nit, mu teg la bët. Nga liggéey ak nit, mu ñàkk laa yéene. Nga liggéey ak nit, mu jéppi la. Des fois du ñëpp nag, ndax bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Mais ki ngay liggéeyandool, ngeen bokk kas, nuñ koy waxatee, kase.
Liñ lay fay, ñu ko koy fay. Mu yëkkati ci li ñu koy fay, di la dolli ci li ñu lay fay. Ku doyluwul mënoo ko.
Dëgg la.
Mën wax ju rafet, mën jëf ju rafet. Dañ daan toog ba mu yàgg, mu ne ma nañ dem kër Pape Cheikh, dem seeti ko, sama doom ji dama koo namm. Ñu dem kër Pape Cheikh, Pape tatagal ñu, teral ñu. Su yëkkatee teraanga jox ma, yëkkati teraanga jox ab sa, ab sa bokk ak man teraanga bi ko Pape Cheikh Diallo jox. Mu doon jouer ak ñun, mais dafa meloon ni moom moo sukk jur Pape Cheikh Diallo, ndax affection bu am seen diggante ñoom ñaar. Pape it yàqu ci dara, doon ku baax, ku am kóllëre, ku respecté doomu aadama yi muy liggéeyandool. Keroog bi ñuy maye doomam, dane mari ba jabaru càmmeñam: "Teral nga ñëpp, waaye dama bëgg Jooda Mbaay nga beral ko teraangaam." Mari ba yàqu ci dara. Bi mu teralee ñëpp ba pare na ma: "Yow sa teraanga ma nga ca sama oto, ma dugal." Ñu dem, mu yëkkati maalu oto bi moom mari ba. Tisi yam ma jox mënuma koo wàññ. Enveloppe ba mu ma jox xaw ma lu ca ne, ndax bari, Yàlla xam na ko. Te loolu yëpp Absa Dieng moo ko waral. Jour boobu Pape Cheikh Diallo yëkkati teraangaam jox ma, nde ma dañ maa magale, ndax doomu Absa Dieng sama rakk la, kon dama lay teral. Ñoom ñëpp teral ma. Pape Bool, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexuñu. Ñoom ñëpp a ma teral keroog. Te loolu yëpp Absa Dieng moo ko waral. Ma nekk DTV di def sama émission, ma ne ko dama laa soxla, dama bëggoon nga ñëw ñu tourner benn émission togg. Mu ne ma: "Mbaye, loolu waruma ko woon a wax, waroo ma woon a woo sax di ma ko wax. Da nga waroon a ñëw rek gaare oto bi rek, ñu tourner li ñuy tourner, parce que yow yaay man, maay yow."
Ndeysaan.
Mu yar ay njabootam, respecté ay mbokkam. Keroog bi ma demee gis ko moom ak ay sëram, ni mu doon dundee ak ñoom, nawoon naa ko, waaye dafa tax ma gën ko naw. Kon ku baax dem na.
Ndeysaan. Soxna Jooda, seere yu am solo yi nga xamante ni def nga ko ci moom, di wane ni rek yéen ñaar am ngeen jaarawaay, di wane ni waaye nit la koo xamante ni xamoon nga ko bu baax te amoon na complicité bu amoon seen diggante. Mën nga ma wax ci biir tournage yi nga xamante ni def ngeen ko yéen ñaar, lan moo la gën a marqué ci tournage bi ngeen mës a def ci mu mel na série bi ngeen bokkoon muy Belle Vie xaw ma?
Double Vie.
Double Vie. Ah, gis nañ ci yéen ñaar ngeen nekk ci. Mais lan moo la gën a marqué ci tournage yoo xamante ni defoon ngeen ko yéen ñaar ci série yooyu?
C'est que série bi, ñun bu ñu demoon ba di déconner ci yenn affaires yi, moom day wane rek ak dal ak teey, wane ni yaay war a jëflanteeg ay njabootam, nu jigéen war a jëflanteeg boroom këram, jigéen lan mooy taxawaayam ci société bi. Loolu la doon wane. Te noonu mu ko doon wane ci télé bi, noonu mooy nature am. Bu Kole mësaana wax de ko nekk, mu ne ko: "Kole, nit day téye làmmiñam." Donte loolu du jikkoy Kole, mais rôle la buñ ko jox. Te nit ki artiste dëgg, buñ la joxee sa rôle, da nga koy matal, da nga koy def ba mu mat. Kole di ko def ni ñu ko waxee. Nga gis mu koy yedd di wax nit nan la war a def. Nit day téye làmmiñam, nit day dal, nit day teey, nit day maandu, nit day ragal Yàlla, nit day dëggu, muy sincérité bi nga xamante ne moo jafe ci jamono ji ñu toll. Yooyu daal marqué woon na ma. Bu ñu ñëwee nag, dina génne alalam, dinañ kaf, dinañ ree, dina génne alalam séddoo kook doomu aadama yi. Man daal loolu laa gisoon ci moom.
Am nga
Te waxtu julli mësu koo raw.
Ndeysaan. Ndax am nga souvenir boo xamante ni biñ la ko tàggee ci saa si ñëw na sa bopp, boo xamante ni dund nga ko ak moom?
Waaw, dafa am benn bés ñuy tourné maag Pape Bool, ñu koy taasul. Ndeysaan, jour boobu rongañam sax dal na ci dënnam, ndax dafa doonoon nit koo xam ne xol bi daa oyof. Ñuy wax mbaaxam. Jour boobu ñu ngi naan kaan Absa Dieng, nee leen Absa Dieng, yaayu Baye Cheikh.
Ndeysaan, mu kontaan ba mu jigi da doon jooy ndax xol bu sedd, parce que dafa bëggoon Pape Cheikh Diallo. Mais Pape it bëggoon Absa Dieng. Muy ànd bu sincère boo xam ne moo jafe ci jamono ji ñu toll.
Foofu laa lay dogee. Pape Cheikh si diggante bi, ndax bi mu déggante nga yàgg moom, bi nga xamante ne tàgge na la soxna si, ndax yàgg Pape Cheikh déggante ngeen, ak lan ngeen wax bi nga xamante ni dégg ngeen nouvelle bi?
Waaw, maak Pape Cheikh du ñuy gëj di déggante. Dina may seet, dina may lijjanti, dina wootante ak man, dina waxante ak man. Pape, buñ ko jotee mënul wax sax parce que ay jooy moom xolam moo raw xolu jigéen.
Pape Cheikh.
Pape Cheikh. Boo ne ko na nga def sax, ay rongoñam dal ci dënnam. Muy ku baax, muy ku yiw, muy ku ragal Yàlla, ku mën a wax lu baax, ku mën a def lu baax. Pape Cheikh, boo ko fekkee këram wala ngay tourner ak moom, mu ne ko: "Baye Cheikh, namoon naa la, mbaa yaa ngi am jàmm?" Balaa ngay yeggali day jooy ba pare soog laa tontu. Bi ñu déggantee mënul wax ndax boobu xolam fees na, mënul développer. Dina wax ak yow, mais amaana la muy wax ak yow sax doo ko dégg, ndax mi ngi jooy yaayam ji nag, te yaayam jooju dafa am fu mu ko féete woon.
Ndeysaan. Soxna Joodo, ba tey nuy ñëwaat di la laaj ndax xamoon nga ay projet yoo xamante ni doon na ko nërgën ci xolam, bëggoon ko amal, wala lu mu bëggoon def te jotu ko def, nga am loo ci xam?
Waaw, parce que maak moom dañuy déggante ay message, ma ngi nii ndeysaan, ci wax ju dal ja, wax ju yiw ji, wax ju teey ji, ju neex ja, macha Allah. Ba démb rek bi ma déggantee Collé mi ma koy fàttaliwaat, mi ngi naa maan Njaga am na luñ ko defal te loolu sax génnagul. Et pourtant bi ñuy wax rek semaine bi passée, mi ngi naa maan nañ jéem a xool nu ñu mën a man ak yow ak Mbaye ak Pape Cheikh ñu am lu ñu def, ndax àdduna ñoo ñu bëgg. Mi ngi doon mbébét lu mel noonu. Te sama wax ak moom yépp loolu la: Mbaye, nañ jéem a gisanteeg Baye Cheikh, ñu am lu ñu def, ndax àddunaa ñu bëgg te àddunaa ñuy xaar ca waxam ju rafet ja. Donc ay projet am yépp daal mooy takku liggéey, ñafe, yor njabootam. Bëgg mësul bëgg ay njabootam xiif, mësul bëgg ay njabootam wéet, mësul bëgg ay njabootam rafle. Toujours mi ngi tenir ay njabootam. Donc projet moo doon lii ñu nekk nii, mu gën cee xuus ba yegg ci fu kawe suñu njort. Mais nag liñ naan l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mais nag ak a fay xajoon. May wax nit ñi nañu mel ni Absa Dieng. Mësul woon jël génn télé rek defe ne beneen nit la. Foo ko fekk, liñ naan la simplicité vaut de l'or. Mi ngi dal, mi ngi teey, jëlul woon télé bi mbubbu woo ko. Nañ ciy bàyyi xel. May waxaat gaa yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax. Ëllëg du añ du reer, mais dafa jar sedd. Nañuy fonkante, jàppante, di dimbalante, yëgante te Yàlla tax. Ñu bàyyi yenn ku bàyyi wala yenn yi nga xamante ne mi ngi am ci showbiz bi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ëllëg du añ du reer, mais jar naa sedd. Waaw kañ.
Sa relation ak ay doomam yi nga xamante ni bàyyi na leen fi, relation bi lan la ak yan tànk nga fas yéene, comme que chaque instant da ngeen daan nekkee ñaar, nga xamoon biiram ak biteem, ci doomam yi nga xamante ne bàyyi na leen fi, yan tànk nga fas yéene taxawee ci njabootam googu mu fi bàyyi?
Ay doomam samay xarit lañu. Muy taaw ba ci caat. Caat defe naa ñun ñoo doonoon ay moroomam. Benn doomam bu jigéen bi nga xamante ne it à part caat mooy taaw. Mu doon xale bu dal. Yaayam yar ko ci dal ak fulla, fayda ak personnalité bi nga xam ne dama koo bëgg ci doomu aadama. Taawam bu góor it suy wax ak yow doo bëgg mu noppi ndax yaruteem ak diineem ak personnalité am.
Ñoom dama doon déggante ak ñoom, ñuy kaf di ree. Su ma demee seeti seen yaay, pareil, ñuy kaf ak man, ree ak man, tooñanteeg man. Dama leen di wax ne leen Absa sama kóllëre la. Absa sama nit la. Absa ku ma yéene woon la. Absa ku ma bëggoon la. Ma rawoon ko nag. Te fas yéene naa loolu ma doon defanteeg ñoom avant seen yaay di génn àdduna, dama koy continuer ak ñoom, ndax dinaa leen dégg, mbaa ma leen di gis, mbaa may jokkook ñoom, parce que loolu laa doon defanteeg ñoom, te fas yéene naa ko continuer ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ndax kuy fàtte démb doo gor.
Incha Allah. Jërëjëf soxna Jooda, xam naa dana la koy jaale bala nu lay bala ngay tàggoo. Di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana. Di ko ñaanal Yàlla wàccuwaayam di àjjana.
Amiin. Amiin.
Yàlla ni nga ko la ñaane bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amiin, amiin.
Te Yàlla saawaal yërmandeem ci moom. Ci barke Serigne Touba. Dañu lay bàyyi nga tàggoo mbokku internet yi nga xamante ne ñoon doon topp ci Sénégal 7.
Waaw, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax rek ne maa ngi leen di jaale soxna Absa Dieng. Ñu xam ne ku am diine dem na, ku yaru dem na, ku fonk ay waajuram dem na, ku dal dem na, ku am personnalité dem na, ku bëggoon njaboot dem na, ku fonkoon ay mbokkam dem na. May wax ne gaa yi nañu fonkante ñun mbokk yi. Àdduna amul solo, te loo gis ci nettali lay mujj. Te tey ku fi génn àdduna, ki nga xamante ne moo la gën a, ña la gën a jege ñoo lay gasal, wala ñu commandé ñu gasal leen, ñu santaane ko, ñoo lay sang wala ñu santaane ñu sang la, ñoo lay lëmës wala ñu santaane ñu lëmës la, ñoo lay yoor ci biir pax mi, wala pas ñu santaane sax, mais ñoom en personne ñoo lay yoor ci pax mi, ñoom ñi nga gën a bëgg te jege leen te doon seen mbokk. Kon mbokk lu jara fonk la. Yàlla moo ne nañ leen fonk mbokk, ku ko fonk ma fonk la, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. Kon nañu fonkante ñun mbokk yi te Yàlla tax. Ne tuuti léeg-léeg nga gis ko am 5 dërëm wala nga am 10 dërëm ci famille, defe na yaa leen gën.
Wallaay ndeysaan.
Te koo tuutal yaa ko rëyal.
Dëgg la.
Bu kenn jar ci àdduna nit bàyyi ay mbokkam, ndax ki tax nga bàyyi say mbokk, bu ëllëgee bu Yàlla taxawee ne kii kat tey jël naa bakkanam, waaye xamal ne sa mbokk yooyu ñoo lay taxawu. Kon bu la kenn jaral nga bàyyi say mbokk ci àdduna, ndax ki la bàyyiloo say mbokk ci ay mbokkam la lay jëmee. Yàlla na ñu Yàlla dolli sutura. Adja Absa Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na àjjana di këram.
Amiin.
Mu képp ku mu fa fekk ak ñi ko fa fekk ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem nga waaye wéetal nga ñu.
Jërëjëf soxna Jooda Mbaye, tey ci seetsi gi nu ñëwoon seetsi la sa kër, nga joxe fi message boo xamante ni képp koo xamante ni déglu na la attentivement dina xam ni àdduna amul solo, tey dina xam ni nga xamante ni bu la dégloo moom la war a doxee ci àdduna. Ndax nag ñun ñëpp dañ fiy xëy jógee, lu xoy xoy yi bare, lu mu rafet rafet, muy kër yu rafet yi, muy oto yu rafet yi, lépp lu mu mënti doon, bis dañuy day ñëw nu daal di ko fi bàyyi, muy njaboot geeg yépp. Sànq maa ngi koy wax ca kër ga, muy doomam ju jigéen jooju nga xamante ni maa ngi koy delloo si di ko wax ni ko na nga xam ni lii ko lii leen gane si kër yëpp dina fa dugg gane si leen. Kon nag yal na nu Yàlla may dégg ak topp. Ñi ngi noonu lañ koy wéyalee, dinañu incha Allah bëgg nañu dem seeti Pape Cheikh Diallo, waxtaan ak moom ci digganteem ak yaayam jooju nga xamante ni bi ko ñëpp déggee si seen xel ci moom la dem. Ci seen waxtaan ak moom ana naka la gisee loolu nga xamante ni mooy dem gi soxna Absa dem. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci Sénégal 7 incha Allah.